Ginnaaw vidéo bi nag bi ngeen ko suivre, mu nekk kaddu yi kii di Ahmed Cissé, kaddu yu ñaaw loolu yi nga xam ne yëkkati woon na ko nag si fan yi la weesu, jëmale ko si sunu borom subhaanahu wa taala. Nag fii si sunum réew di Sénégal la yëkkatee kaddu yu ne mel, moom Ahmed Cissé, ba tax sax waa Jamra daal di koy porte plainte, mu daal di daw génn Sénégal. Teewul nag mu ngay yëkkati ay kàddoom di ko jëmale si ñi nga xam ne nag ñoo ko porte plainte, mu di Maam Makhtar Gueye ak ki nga xam ne nag moo di Oustaz Makhtar Sarr. Moom kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ne daal yëkkati na ko, yàgg na koy wax, waaye da ko doon jëmale nag si ñeneen. La yoon nag si sunu borom subhaanahu wa taala la yëkkati kàddu yu ne mel, mu nekk kàddu yu ñaaw lool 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 sax. Mbokk yi, di leen jaajëfal tamit si topp bi ngeen di topp seen bi nii. Gëj nañoo dugal vidéo loolu, gëj nañoo partagé, du lenn nag lu dul nag ay mbir yoo xam ne daal nekkoon si moo taxoon daal ngeen gëjoon ñu dégg. Waaye nag reprendre nañ liggéey bi, incha Allahu rabbi dinañ ko defee comme ni ngeen ko bëggee, comme ni ngeen doon jotee vidéo yi saa su nekk rek. Seen bi di Buzz M TV di leen jox ay contenu yu am solo jëm si actualité sunum réew fii di Sénégal ak mbirum buzz, lépp loo xam ne daal yitteel na sunum réew di Sénégal. Seen bi di Buzz M TV daf si taxaw baax a baax a baax. Kaddu yi Ahmed Cissé yi nag ñaawlu nan ko loolu loolu lool lool ba fu ñaawlu weesu, ndax yile kàddu nag rafetulu benn yoonu ab sénégalais di ko dégg si ay noppam wala sax ab jullit. Mu nekk kàddu yu ñaaw lool. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi di Buzz M TV. Jaa ngeen jëf,